Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen di dalal ci chaîne bii di Sàkku Xam-Xam. Ci Sàkku Xam-Xam nag, seen mbokk Mourtala Mbaye mooy ñëw di am ak yéen ay waxtaan yu am solo. Mourtala Mbaye nag dafa doon docteur ci économie, xam-xamam màcc ci économie du développement et finance internationale ak bépp xarala ngir boole koom-koomu réew mi, maanaam intégration économique et monétaire. Nekk professeur yi tamit ci économie, jàngale ko ci université yu bëri ci Dakar ak bitim réew. Ci li jiitu loolu, liggéeyoon na BCEAO ay at yu bëri ba nekk fa sous-directeur. Mourtala Mbaye nekk tamit ku mës am taxawaay ci lépp loo xam ne mën na jëmee Sénégal ak Afrique ca kanam. Loolu yóbbee ko bu mu bind ñaari téere jagleel ko Afrique ak Sénégal. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di bàyyi ak seen mbokk ngeen jëm ci waxtaanu tey bi.
Asalaamaaleykum sama mbokk yi followers yi, sama mbokk sénégalais yi, sama mbokk africain yi ñuy topp ci chaîne YouTube Sàkku Xam-Xam. Tey nag ñi ngi nar a waxtaane benn tomb bu aju ci maanaam justice, bu aju ci maanaam impunité, muy ñaari mbir yu nga xamante ni justice su amee doole ci réew, jàmm rek moo fay dox. Impunité tamit bu lawee ci réew, bu yàggee lu muy jur du baax. Moo tax tey ñu bëggoon waxtaan ak yéen ci ponk boobu, maanaam daal buñ ko tënkee état de droit, ndax état de droit du ànd ak impunité. État de droit day ànd ak justice, maanaam yoon ci olof, yoon bu am doole, yoon bu nga xamante ni kenn du ko gàllankoor, kenn du ko sàkkal fu muy xool, maanaam droit rek lay doxal. Yoon bu nga xamante ni ñépp a ci yem, amul ku am, amul ku ñàkk, amul buur, amul baadoo la. Képp ku wàcc ci yoon, ñu teg la si yoon ak lu sa dayoo mën a toll. Loolu nag moom la ñuy wax justice indépendante, justice forte, justice qui juge avec justesse. Ma def kii boobu ndaxte ku wax justice wax nga justesse, waaye nag dama bëgg a dëgëral moo bi. Tey Sénégal, suñu réew ak réew Afrique yu bari, dañuy wax li nga xamante ni mooy état de droit. Moo tax ñu bëggoon waxtaane lan mooy état de droit ak lan mooy njëriñam ci réew. Lan moo tax état de droit di mën a am ci réew? Waxoon naa ko sànq, kenn bu ci ëpp doole mooy justice. État de droit dafa nekk lu nga xamante ni bu amee ci réew, maanaam day am li ñuy wax cohésion sociale, maanaam nit ñi dañuy déggoo, nit ñi dañuy mën a jëflante ci anam yu mu gën a rafete, te benn coow du jib, nit ñi yërëmante, nit ñi yéenante jàmm. Loolu mooy cohésion sociale, te bokk na ci liy indi loolu état de droit. État de droit bu amee ci réew tam, dañuy wax day am li ñuy wax égalité ak équité, maanaam amul kenn koo xam ne da ngay tegu ci kaw keneen ndax xëy na sa position sociale wala alal bu la Yàlla jox. Lépp rek day tegu ci yoon. Day tax tamit nag réew ma am stabilité, maanaam dal. Moo tax état de droit dafa am njëriñ lool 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 lool. Dafa am lu nga xamante ni nag constitution du Sénégal ci tomb 8, maanaam article 8, dafa am loo xam ni daf ko ameel, daf ko warlul, daf ko tegal bépp citoyen. Muy lan? Maanaam dafa nekk ay droit ak ay liberté yoo xamante ni constitution bi, maanaam suñu sart réew bi mag bi tegu ci sart yëpp, loo xam ne daf ko warlul bépp citoyen sénégalais. Maanaam liberté d'expression, waaw, mën nga wax lu la neex fu mu la neexee, waaye l'essentiel est que nag bul tooñ kenn, bul gaañ kenn, na nga respecté yoon. Muy liberté d'association, nit ñi am nañ droit kat lëngaloo def seen association, loolu lépp na fekk rek ñu respecté yoon. Muy tamit liberté de presse, maanaam presse dafa am doole ci réew, kon nag ñu bokk journalistes yi dañ leen war a bàyyi tamit ñu toxal seen liggéey niñ leen ko jàngale, ni ko yoon prévoir. Waaye nag ñoom it rek comme ñëpp rek ñuy respecter les lois et les règlements en vigueur dans ce pays. Ba ci yeneen liberté yëpp nag, dem na nag ba ci liberté de manifestation, dem na ba ci liberté politique, dem na ba ci liberté créer parti. Loolu lépp dafa nekk ay sañ-sañ yoo xamante ni constitution daf ko garantiral citoyen sénégalais bi. Mu ànd ak tamit ay droit, maanaam muy wareef boo xamante ni constitution bi daf ko gàddul sénégalais bi. Maanaam sénégalais bu nekk, bu la neexee nga ne war naa mën a lire, war naa loolu sama gouvernement daf ma ko ameel par force, état bi daf ma ko ameel, war naa mën jàng, war naa mën a fu ma feebaree ma faju, mooy droit à la santé. Loolu lépp war naa mën a am, maanaam propreté ak liggéey, am liggéey war naa mën nekk tamit ci cadre bu nga xamante ni dafay nekk ci cadre bu mucc ayib, ñu koy wax le droit à un environnement sain. Loolu lépp nag suñu sàrt réew daf ko tënk, muy donc ay sañ-sañ ak ay yelleef yu nga xamante ni citoyen bi daf ci am droit. Donc bu ñu bëggee Démocratie dox, poñ bi ci jëkk mooy ñu respecter loolu, respecter àq ak yelleefu citoyen yi, àq ak yelleefu même doomu aadama yi dul citoyen te nekk di dund ak ñun. Loolu mooy premier ponk. Et nit ñi tamit nag ñoo xamal leen ñoom it am nañ nag ay àq, am nañ tamit nag lu leen war ci maanaam démocratie, parce que ñu bëri dañ defee ne démocratie mooy lu neex waaye mu def. Loolu nag xëy na ni ñu dugalee démocratie ci Sénégal, foofu la affaire ba soo waxee, parce que nit ñu bëri dañ jàpp ne ah, léegi kat amul buur, amul baadoo la, ku nekk lu la neex nga def. Déedéet, démocratie du loolu. Démocratie du lu la neex nga def, lu la neex nga wax. Déedéet, kooku anarchie la tudd ci tubaab, maanaam mu nekk daal dëkk wala mbiru pëccaxoo. Te loolu rabu àll yi sax amu ci, parce que rabu àll yi ni ngeen gis noonu, ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci loolu, ku nekk am na loo war a def. Ñu mag ñi am na lu ñuy def, ñu góor ñi am na lu ñuy def, ñu jigéen ñi am na lu ñuy def, donte nag Yàlla jox leen xel. Ndagam nag rabu àll ñooy am benn organisation sociale, waxantuma laak ñun ñi nga xamante ni ay nit lañu, Yàlla jox ñu loo xam ne lu mu joxul kenn, wala mu jox ñu ci lu mu joxul kenn, muy intelligence. Kon nag démocratie du la neex nga wax, mais au contraire démocratie mooy nga respecter scrupuleusement, maanaam doo ko wàcc benn yoon, les lois et règlements en vigueur dans ton pays. Maanaam loi yi nga xamante ni dañ ko tënk, voté ko Assemblée nationale, président de la République promulgué ko, kenn amul droit di ko wàcc mook règlement yi. Loolu mooy démocratie. Ku nekk di xaru naan man daal loi bi du ma ko jalgati, du ma jalgati règlement yi. Loolu mooy démocratie. Kon nag loolu dafa war a nekk lu nga xamante ni ñun ñëpp dañ ci war a xam suñu tànk tubéy. Su ko defee loolu am suñu réew. Bu loolu amee rek dana indi jàmm ju bëree bëri bëri. Ñu moytu tamit li ñuy wax deux poids et deux mesures ci tubaab, Wolof di ko wax kumba am ndey ak kumba amul ndey. Loolu it baaxul ci réew parce que day fausser égalité. Ñu fexe tamit ba fu ñu toll nit ñi di gëm justice. Waaw, bu nit ñi gëmee justice, nga gëm ni kat justice daf fi nekk pour ñëpp, tëddee njaaxaan, nekk ndey ji seex, nga xam ni képp koo xam ne tooñ nañ la wala ñu def la loo xam dafa ndax te tegul ci yoon, boo fa demee ñu fajal la. Ah, loolu it lu am solo la ci réew, loo xam ne tamit bépp nguur gu fi ne war na xam xar tànku tubayam pour loolu di mën a am. Comme nu ma ko waxoon sànq, donc état de droit boobu, maanaam muy société bu nga xamante ni wax dëgg Yàlla yoon moo fay dox, kenn du xañ kenn àqam, kenn du xañ kenn yelleefam, dafay tegu ñun ci suñu gis-gis ci piliers yu bëri. Waaye nag tey ci waxtaan bi dañ ci jukki rek ñaar. Bu njëkk bi mooy justice, waxoon naa ko sànq, justice moo war a tëngoom tingoom loolu lépp. Beneen bi mooy l'exécutif, maanaam président de la République ak gouvernement, maanaam l'État. Kooku tamit donc moo war a nekk beneen tànk bi nga xamante ni ci la démocratie mën a wéeru. Assemblée nationale am na solo, le pouvoir législatif, ndax ñoom ñooy voté loi yi. Waaye ñaar ñee daal bu ñu góorgóorloo, ah, état de droit dina am. Lu tax ma wax justice? Parce que justice mooy ki nga xamante ni ku jaaxle ci moom nga war a dem. Justice mooy ki nga xamante ni bu problème amee ci diggante ñaari nit wala ci diggante ay société ñoo xam dañuy jëflante ci wàllu économie, ki ñu war a dem rek moom mooy justice. Kon nag kooku dafa war a tëddee njaaxaanaay, ndax ay nit fu ñu nekk kat loolu du mën a ñàkk. Waaw, comme ni Wolof di wax, ñuy weccoo goj ñooy ñuy bokk teen ñooy laxasoo ay goj. Kon nag ay nit bu ñu nekkee faaw nag loolu dana am. Bu dee tamit ci wàllu koom, ay nit bu ñuy dugalante ci wàllu koom, faaw dana am li ñuy wax ay conflit, ay problème. Bu boobaa nag Yàlla na fekk nag am na justice bu bët, justice boo xam ne ma nga fa, ah, problème bu am dana ko mën a régler ci nu mën a gaawe ak tamit ci nu ma gën a jaare ci yoon, nga xam ne du am benn parparloo. Kon justice boobu la ñu soxla. Kon suñu justice tey, ah, li ñu gis mooy dañu war a fexe ba gën a renforcer, maanaam gën a yokk indépendance am. Néew ma indépendant wul, waaye nag des na jéego yu bëri yoo xam ne mën nañ ko ci dox pour justice bi mën a gën a am indépendance am. Ndax yu bëree ngi nii nit ñi di wax waaw procureur dafa def nii, procureur dafa def na le. Je pense que mbir mi du foofu. Waaw, mbir mi système bi la. Système bi tant que ni muy doxee, procureur dana am lu mu mën, mais dana am loo xam ne mënu ko. Ndax procureur nekk na ku nga xamante ni mën na bañ li ñuy wax un ordre de non poursuite, waaye yoon mayu ko muy bañ un ordre de poursuite. Te procureur dafa dépendre ci garde des sceaux, ministre de la Justice. Garde des sceaux dépendre ci premier ministre, premier ministre dépendre ci président de la République. Kon nag ñooñu dañuy am maanaam benn loxo ci kaw donc parquet. Buñ ko nee toppal, faaw mu topp. Waa xëy na nag bu toppee nag mën na leen wax ah topp ba lan la jur comme résultat, waaye faaw donc mu topp. Toppal boobu muy topp nag, loolu day indi dépendance diggante procureur ak li ñuy wax le pouvoir exécutif, maanaam état bi. Loolu kon faw dafa war a dakk. Boo demee ci dëkk yu mel ni Amérique, ni ñu dakkale loolu mooy procureur, comme moom dafay représenter société bi, ñun ñii moo ñuy représenter, moo ñuy toppal, moo ñuy fajal, moo ñu war a fajal suñu mer, moo ñu war a fajal suñu naqar, bu ñu tooñee moo ñu ko war a faral. Kon nag ñun ñoo war a fal procureur. Su boobaa bu ñu falee procureur, procureur kat du dépendre ci kenn, du dépendre ci ma Samba, du dépendre ci ma Demba. Askan wa ko fal, ci kooku lay dépendre. Su ko defee dana def lépp xar tànk tubéyam pour que lépp lu naqari askan woowu mu def ko. Donc li ñu waroon jëkk, li ñu war a xeex Sénégal mooy procureur kat ñu koy fal, maanaam ci ay élection, peuple bi du ko fal. Loolu dana dagg buum gi nga xamante ni moo nekk digganteem ak exécutif. Su boobaa dana gën a mën a liggéey yal askan bi, liggéey aqulaayi taala. Néew ma nag fi mu ne liggéeyuñu ak seen aqulaayi taala, waaye daal su boobaa daal danañ gën a mën am possibilité def ko. Beneen bi muy les juges, li ñuy wax par exemple les comment, li ñuy wax par exemple juges yi, ñi nga xamante ni ñooy toog di àtte, nga xam ne buñ, parce que tribunal boo demee dafa am magistrat yoo xam ni bu ñuy àtte dañuy toog. Loolu mooy les juges du siège ak juges yi nga xamante ni bu ñuy àtte dañuy taxaw. Procureur yi ay magistrat lañu, mais ñoom bu ñuy plaider dañuy taxaw comme avocat yi. Moo tax ñoom ñu leen di wooyee les magistrats debout. Léegi nag ñële nag ma doon wax sànq, les juges du siège, ñoom ñooy àtte. Ñooñu nag pour ñu dooleel leen tamit, il faut ñu am indépendance bu mat sëkk. Indépendance boobu nag, lan moo leen koy jox? Man yaakaar naa suñu justice Sénégal ni mu tëddi nii, dañ ko war a révolutionner bu baax a baax, parce que réforme ak révolution du benn. Réforme rek mooy nga laal fii, laal fële, taf yëngal. Révolution nag mooy daaniki presque da ngay jëlee lu bëri la fa nekkoon, indi lu bees tàq loo xam ni dafa dëppoog situation bi nga xamante ni moom la ñuy dund. Ndax man li may jëkk di duut baaraam mooy dafa am benn principe boo xam ne dañu ko jàngal école, ñu koy wax ci tubaab le principe de l'inamovibilité du juge. Maanaam kat ñun dañu jàngaloon ni juge bu ñu affecté ko day fekk mu neex ko. Maanaam tey juge ba nekk Pikine, ñu ne ko dañ la bëgg a jël def le président Cour suprême, su ko neexee mu ne bëgguma, bàyyi leen ma toog fii Pikine. Ka ne Bakel, su ko neexee mu ne bàyyi leen ma toog fii Bakel. Ka ne Kédougou, bu ko neexee mu ne man Kédougou moo ma gënal, bàyyi leen ma toog fii. Loolu la ñuy wax le principe de l'inamovibilité du juge. Mais loolu tey dañu gis amul, dañuy affecté juge. Li ñuy faral di wax nag mooy le principe, nu ñu koy waxeeti, la nécessité de service. Waaw, le besoin de service, maanaam service moo la soxla, la raison de service. Alors que loolu dafa war a nekk exception, mais tey dañu gis loolu presque règle la. Loolu nag lu war a deñ la, lu ñu war a dañu war a conformer wu ci principe yi. Beneen bi mooy le Conseil supérieur de la magistrature. Ñu jàpp ni tant que exécutif, président de la République moo koy présider, garde des Sceaux am fa cër, te mu nekk kuréel gu nga xamante ni moom moo yor magistrat yi, maanaam seen carrière, seen avancement, seen affectation ak yëpp, day jafe nag pour juge yi maanaam am seen indépendance ci kuréel googu. Te parce que kuréel googu nag, ki nga xamante ni moo ci teg loxoom mooy tey le président de la République. Kon nag foofu dañ jàpp ni président de la République am fa cër. En tout cas suñu bëggee ñu renforcer l'indépendance des juges, loolu daal war dafa am cër. Ñu teg ay commission indépendante. Loolu nag waxtaan bu ubbeeku la, ñëpp mën nañ ci indi seen contribution, rawatina juge yi nga xam ne ñoom la concerné. Ba teg daal organe bu nga xamante ni daal day doon organe bu neutre, nga xam ne daal moom lépp lu muy def daf koy teg ci dëgg, teg ko ci aqulaayi taala, teg ko tamit ci intérêt supérieur de la nation, intérêt supérieur des Sénégalais. Loolu bu amee dana dooleel lool juge yi, dana tax donc ñu gën a am seen indépendance. Réforme boobu dafa am njëriñ parce que dafay renforcer l'indépendance de la justice. Te comme ni ma wax, justice bu indépendante moo ñuy permettre ñu xeex yépp yu bon yi nga xamante ni ñu ngi koy jooy. Ana lu gën a bon guerre ci société? Ana lu gën a bon détournement de deniers publics? Loo xam ne askan wépp ko bokk, mën nañ ci tabax ay hôpitaux, mën nañ ci tabax ay université, mën nañ ci tabax ay lycée, mën nañ ci tabax ay marché, mën nañ ci def lu nekk. Benn nit daal di jël yëpp kaala woo ko. Lu mu koy def fa rek, waaw, parce que alal ju nga xamante ni sëy sëtaat sax mënuñ ko jeexal, benn nit bu ko amee lan la koy doye? Dara. Te ñaare loolu ci détournement de deniers publics lay jóge wala ci corruption. Kon nag yooyu muy phénomène yu bon yoo xamante ni société bu mu am, man de yaakaar naa ni société boobu du gaaw a développé. Chine ba mu fa amee, Chine am na benn moment, am na benn jamono ñu am benn famine, Maanaam xiif, xiif ngoo nga xamante ni ñi ngi naan 30 millions de morts, am na sax ñu dem ba ne 100 millions de morts. Te loolu kat li ko waraloon, xëy na njiit ba à l'époque ñu koy wax Mao Zedong jëloon na ay choix yoo xamante ni du woon noonu, loolu am na. Waaye tamit nag dafa fekkoon société chinoise guerre am fa doole lool, détournement de deniers publics am fa doole lool. Moo tax programme bu ne, plan bu ne ñu teg ko, mënuñu dem. Waaye ba chinois yi ne sonnee ci loolu, ñu ne kat léegi ku ñu jàppati nga jël dërëm askan bi, wala ku ñu jàppati ñu lay ger, rey rek lañ lay def. Bañ ca faagaagalee benn nit, ñaari nit, ah, ca la loolu wàññeeku ba tey seen ñu nekk deuxième puissance économique mondiale. Fekk na avant boobu wër nañu ba sonn. Kon nag xeex guerre, xeex détournement de deniers publics lu am la ci société, te loolu mënul am tant que amuñu justice bu indépendante bu am doole. Lu tax? Parce que justice mën na bëgg a def dara, ah, am na nu muy demee, ñu mën nañu wañaar loxoom ne ko bàyyil, loolu mën na nekk. Ah, am na nu muy demee, ah, déggoon nañ fi ay njiit yu naan dañu jël seen loxo teg ci ay dossier, te est-ce que ba léegi loolu amul? Bu boobaa benn njiit du mën jël loxoom di ko teg ci benn dossier. Justice mooy xool rek ku mu war a woo dina la woo, ku mu war a teg ci yoon dina la war a teg ci yoon, su la warul teg ci yoon tam mu bàyyi la nga dem. Moo tax yooyu bu ñu bëggee mu jóge fi, il faut ñu am benn justice bu am doole. Kon wax naa justice njëriñ bu mu am pour ñun suñu diggante nit ak nit, waaye tamit dafa am beneen njëriñ boo xamante ni moom la justice am te nit ñi xëy na duñ ci bàyyi xel, te muy justice bu am importance. Man dama jàpp ni tey suñu réew yi li nga xamante ni gàllankoor nañu justice bu nga xamante ni amul doole bu mu war a am ci la bokk. Maanaam ci wàllu koom, justice bi amul doole bi mu war a am, da ci am lool lu mu ciy def, maanaam da koy sooxeel. Tey seet la dëkk bu mel ni Sénégal, nga xam ni ah, ñu ngi sant Yàlla, wax dëgg Yàlla, par rapport ak yeneen dëkk, nekkuñu fi di guerre, nekkuñu fi di tojante ay bopp. Dëkk bu neex la, am nañ climat bu neex, am nañ ay nit yu baax, nit ñu am yërmande, nit ñu bëgg a duggante. Waaw, lu tax maanaam ñi gan yi, maanaam ñi jóge bitim réew am seen alal di dem di ko def ci ay réew, maanaam ñu koy wax les investisseurs étrangers, pourquoi bariwuñu tànk Sénégal? Parce que Sénégal tey li ñuy wax investissement direct étranger, Sénégal li mu ci am bëriwul. Waaw, pourquoi dëkk bu mel ni Sénégal nga xam ni macha Allah fa tabarakallah, comme na mu ko waxee sànq, ba pare am na ci borom alal yu nga xamante ni dem yóbbu ay dëkk yuy guerre wala yu dëkk yu nga xamante ni ñi ngi soog a génn ci guerre moo leen gënal indi ko Sénégal? Lu tax? Yaakaar naa loolu nag justice bi am na ci cër, parce que ñoom dañuy jàpp ne activité économique, maanaam lépp lu jëm ci koom, fu mu dem day am ay problème diggante ñi nga xamante ni ñoo koy seq. Kon nag loolu ñëpp a ko xam. Comme day am problème nag, lenn rek moo mën tax dalal xelu nit ñi, mooy ñu xam ne kat problème bu amee am na foo xam ni boo fa demee danañ la fajal ca na mu gën a gaawee. Maanaam justice boo xamante ni dana traiter dossier yi avec célérité, maanaam nu mu gën a gaawee, avec justice, maanaam teg lépp ci yoon. Loolu bu fekkee ni investisseurs étrangers yi am nañu loolu, ah, danañ sawar dugal seen alal ci dëkk bu mel noonu. Te ñun Sénégal dañu xaw a mel ni côté boobu américain, ñun dañuy defe ne rek Sénégal rek moo am, maanaam dañuy fàtte ni ñun ci dañu nekk ci àdduna, am yeneen réew yu ñu wër, ñuy am ay relation ak réew yu bari, ba tax na dañuy fàtte ni lépp lu am fii ñoom dañ koy yëg, ndax dañuy am ay agence de notation. Agence de notation yi dañuy noter dëkk yi. Tey man dama nekk américain wala ma nekk français wala ma nekk italien, ma am sama xaalis bëgg dem Sénégal. Agence yooyu bu ma fa demee ñoo may évaluer li ñuy wax le risque pays. Maanaam dama leen naan man kat dama bëgg dem Sénégal dugal fa sama xaalis. Ah, ñu ne yii Sénégal kat am na problème de, boo demee dugal fa sa xaalis, boo amee problème moom doo am foo ko jooyee de, wala du gaaw. Parce que gis nañ ko fii, gis nañ ay étrangers yu ñëw yor seen milliards, gars yi dóor leen, ah, dañoo jaabante ba sonn mujj dem seen yoon. Loolu nag dañuy def ne foofu la ñu koy def, xamuñu ne loolu ñuy def ñu ngi yàqal réew mi lu bari, ndax après loolu information boobu dañ koy relayer ñoom seen dëkk. Su ko defee ku fi bëgg a ñëwati ñun la bul dem. Kon nag dañu soxla justice bu am doole, maanaam ci wàllu koom-koom, ci wàllu économie. Kon nag yaakaar naa wax naa leen ci sama xalaat justice doole bu mu am, maanaam pour l'état de droit. Beneen bi nag, comme ni ma leen ko waxee sànq, mooy li ñuy wax le président de la République. Kooku tamit dafa am cër bu mag ci état de droit. Mais Sénégal dama gis ne suñu régime bi dafa nekk un régime d'hyper présidentialisme. Ñu bëri dañ koy wax, maanaam président daal dafa am ay pouvoir yu nga xamante ni dafa bëri, dafa ëpp. Ndax bu fekkee président mooy nommé à tous les emplois, président mën na tas assemblée, président mooy nommé conseil supérieur de la magistrature, moom boo koy présider, président mën nañu wax mooy nommé procureur, ndax ci moom lay jaar ba egsi ci procureur, ndax président ma nga ci bokk na ci Conseil supérieur de la magistrature moo koy présider, te Conseil supérieur de la magistrature, ñoom ñooy fal magistrat yi, ñoo leen di affecté. Kon nag président bu nekkee foofu, mën nañ wax ne moom mooy fal procureur yi. Président tamit am na nu muy demee mu utiliser l'article 52. Constitution bi jox na ko, bu amee ay problème mën na utiliser article 52, daal décréter état d'urgence, daal di jox boppam ay pouvoir exceptionnel. Kon nag loolu daal, ñun suñu gis-gis dañu gis ni pouvoir yu ëpp la. Kon loolu tamit waroon nañ fexe ba wàññi pouvoir président. Waaw, su ko defee mu am nag ay contre, ñu koy waxee ay contre pouvoir, maanaam rayon d'action président ñu wàññi ko. Loolu tamit dana équilibrer yëf yi. Waaye tant que président ay pouvoir am mu ngi toll noonu, borom xam-xam yu bari nee nañu pouvoir moom bu ko nit yoree rek, nit nit la. Donc bu yàggee rek du ñàkk maanaam mu am tendance, maanaam am lu koy xiir ba da ciy abuser, maanaam dana ci def loo xam ne xëy na war ko ci def, wala dana ci egg foo xam ni waru ci woon egg. Kon nag ci tënk rek, waxtaan boobu lañ leen indiloon tey. Bu leen fàtte tamit di bës joololi bi pour di abonné. Bu leen fàtte tamit di commenter, ndax comme ni ma leen koy waxee saa su nekk rek, seeni commentaire am nañu amal nañu njëriñ, moo tax ñu xam fu ngeen xam li ñuy wax, ndax amal na leen njëriñ, ndax intéressé na leen. Dina tax tamit ñu nit ñuy rectifier, maanaam di soppi. Waaw, kon nag voilà, noonu la. Bu leen fàtte di bës joololi bi pour abonné. Léegi nag kon ma tënk rek balaa may tàggoog yéen ci thème bi. Kon nag tey li ñu leen indiloon daal mooy état de droit. Ñu jàpp nag état de droit mënul am tant que amul une justice forte, indépendante, qui traite les dossiers avec célérité. Moo ko ci wolof mooy maanaam justice, yoon bu am doole, yoon boo xamante ni kenn tënku ko, yoon bu nga xamante ni dossiers yi dañ koy traité lu gaaw a gaaw a gaaw, mais du nekk ay dossiers yoo xam ne day traîner. Loolu nag ñun dañ jàpp ne tey Sénégal nag nombre magistrats yi dafa tuuti, 500 et quelques magistrats. Kooku tuuti na Sénégal. Sénégal tey waroon na am 2000 wala lu ko ëpp ci ay magistrats, ndaxte 18 millions de personnes lañu. Soo jëloon ratio bi, maanaam nga jël 500 magistrats sur 18 millions, di nga gis ni tuuti na lool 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 lool. Kon nag waroon na dem tey ba ci 2000 wala 3000 magistrats, 2000, 3000, ñu yokk ko bu baax a baax. Su boobaa dossiers yi dina mën a gaaw, magistrats yi dañ ko mën traité ak xel mu dal, te dinañ ko mën a tamit lu ci nekk dinañ ko mën a teg ci ni nga xamante ni noonu la war a tege. Deuxième ponk bi mooy waxoon nañ leen ko, jàpp nañ ne daal pouvoir président de la République ëpp na. Donc suñu mënoon fexe daal ba mu wàññeeku daal, loolu it dana doon li nga xamante ni dina indi ci réew mi état de droit. Te état de droit nag bu amul, jàmm ju sax du gaaw am de. Bu jàmm amee tamit day nekk rek jàmm joo xam ne dafa précaire. Kon nag sama mbokk yi, sama xaritu followers yi, maa ngi di sant, di leen gërëm ci topp bi, ci déglu bi, di leen jox nag daje ci lu gaaw ci beneen thème, comme niñ leen koy waxee saa su ne. Jërë ngeen jëf.